Auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki safoo Dakar Live TV, dal leen jàmm seen émission gëstu. Bu ñu waxee gëstu, waxtaanee xam-xam, waaye waxtaanee lépp loo xam ne dafa lëndëm ci askanu suñu gaal, rawatina jaam yi nga xam ne dañuy am soxla te duñu xam fu ñuy jaar. Tey nag ñu dalal koo xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax ci réew mi, muy Serigne Modou Touré, bokk ci njabootu Maam Borom Touba, waaye tamit seen saa yi ñu koy gis muy wax ci lu bëree bëree bëri. Xanaa dama koy bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee nag ñu ubbi suñu waxtaan. Sang bi Touré, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sang yi tedd yi, maa ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara, di yaatal sunu nuyoo ci askanu Sénégal bi yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, xalifa généraux yi nga xam ne si ñooñu ngànk diine ji fii ci Sénégal, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala guddal seeni fan te dëgëral seeni cër te yokk seeni kàttan ak seeni te yokk seeni man-man, ba lépp loo xam ne si bëgg nañ koo liggéeyal islaam, Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala jàppandal leen ko. Di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala saxal jàmm ci réew mi ak ci askan wi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, sang bi Touré, comme ni ma ko waxee samay njëlbéen wax, Serigne Modou Touré mooy ku ñu ràññee bu baax a baax ci askan bi, waaye nekk boroomi xam-xam, nekk ab ñaankat, waaye tamit ñu koy gis ci lu bëree bëree bëri. Laataa ñuy dugg ci waxtaanu xam-xam beeg yéen yi nga xam ne mooy ñoom seen, dafa am loo xam ne gis nañ ne def na actualité ci ginnaaw li ñu romb, nit ñaa ngi koy waxtaanee, muy coowal Omar Sall. Yéen ñaar, lan moo nekk seen problème?
Waaw, xam nga Omar Sall de, wax dëgg Yàlla, sama mbokkum jullit la. Tax ma ne sama mbokkum jullit la, Yàlla moo ne innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Kon yaakaar naa ne ñàkk bokk aw yoon ak ñàkk bokk gis-gis war ñoo mën a tàqale, ndax li ñu boole moo ëpp li ñu nar a tàqale. Waaye nag li waraloon coow li lépp lépp, jotoon naa koo leeral ci benn télévision bu ma doon def émission fan yi, muy ko ne dama doon waxtaan ak moom, waxtaan wa ay kilifa sabab lu woon ko ci man, ma doon wan kilifa ya preuve, moo waral ma enregistré ko. Te bi ma ko enregistré, nungu ma ko wan sax kilifa yi, di dox ak moom ci tànki jàmm. Finalement dafa wëlbatiku dem def xutba àjjuma, wax ca wax joo xam ne si doy na waar lool lool sax, loo xam ne ku ko dégg ci kilifa yooyu dana xam ne sëñ Modou Touré moo ko woo, te amaana kon lii muy wax moom moo ko wax, parce que mag la, kilifa la. Jàpp nañ ne weesu na fa muy caaxaanee. Loolu nag moo sabab ma génne enregistrement bi amoon ci sama diggante ak moom. Waaye xaawi suturaam sax taxutoon, wax dëgg Yàlla, ndaxte Yàlla sunu borom benn noonu la ñuy jàppaloo, muy seytaane. Kon yaakaar naa ne ñun duñ jàng ba xam loolu di noonoon suñu biir. Doomu aadama bu nekk nag, bu fekkee ne dafa nekk ci waaru islam di bay, li nga war a def mooy ndokkeel ko, gërëm ko, te mi ngi ci yoonu islam di bay. Amaana nag des fois dana dugg ci domaine yoo xam ne si dana laal xol yu baree baree bari, muy ñàkk maandu. Te ñàkk maandu moom, wax dëgg Yàlla, gënut ci ab jullit, ndaxte bu ñu xoolee yenent bi jàngaluñu ñu ñàkk maandu, jàngaluñu ñu lijjanti ay mbiri jàmbur, parce que yooyu yëpp Alxuraan sax indi ñu. Am na foo xam ne Yàlla mi ngi naan: inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaqtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan fa karihtumuuhu wattaqullaha inna Allaha huwa tawwaabu rahim. Waaye daal nit ki bu la woowee di wax ak yow ci jàmm, fexeel ba lim la woo nga wuyu si ko ci. Waaye bul jug ngir toroxal ko di nettaliwaat ay waxam, ndax nettali appelu jàmbur yoonu jumaa nekku ci. Di def xutba di nettali appelu jàmbur amul lenn lu ñuy yokkal ci diine ci, parce que ki xamut lim aaji woo mooy nga xamal ko diineem, waaye aaji woowut nga ñëw di ko wax ay waxi jàmbur. Xam naa nag bëgguma tamit di ci yaatal, ndaxte dégg naa ci ay version yu bari, ay xadis ba ma wax ci télévision ba wérut ak, waaye nag xadis boobu pare naa pour képp ku ma ci woo. Télévision boo ko bëggee, jërul sax nga naan ma jàppal bis ma koy waaj. Boo paree rek pare naa ñu def ci leeral. Xadis mi ngi ci Saxiixul Buxaari, mi ngi ci Saxiixul Muslim, fataawaay Ibnu Taymiya yi tamit indi nañ ko. Kon yaakaar naa jotu yi tonti commentaire ak ay def ay Taxliqaat ci sama wax ji di ko publier YouTube, awma temps tontu boobu. Ku ci wóolu sa xam-xam rek, jàppal naa ne ubbi naa la bunti te foo ma woo dinaa la wuy si, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Modou. Léegi yow, suñu la déggee bu baax, mooy da nga doon leeral ci tuuma yi ñu la tuumal, loo xam ne defuloo ko, waxuloo ko, waaye rawatina ñu yóbbu ko ci li nga xam ne mooy ci minbar ba di ko fa waxee. Loolu nga doon leeral. Donc foofu am na solo. Léegi sëñ bi, laataa ñuy dugg nag ci wàllu ñaan yeeg ñoom seen, am na loo xam ne tamit actualité la. Donte ñaankat nga, waaye sénégalais nga, am nga droit wax ci. Muy tàggat yaramu làmbu Sénégal. Gis nañ ne coow li bëri na, deret bi bëri na, dóorante bi, saaga bi, yàqalante bi. Rawatina démb rek ci diggante Papa Sow ak Siteu, gis ngeen li nga xam ne moo ci jot a xew. Nan nga gisee loolu?
Waaw, xam nga li ma gisee foofu mooy seetaan naa ko, wax dëgg Yàlla, du ma ne seetaanuma ko di wax lu du dëgg. Mu doon image boo xam ne image bu ñaaw la. Ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ñun ñëpp doomi réew mi lañ. Papa Sow bu fekkoon ne génn na réew mi dem nekk ci leneen, ndam lu mu mënti am ndamal Sénégal la. Siteu bu génnoon ci réew mi tamit même chose. Kon ñaari doomi réew mi bu fekkee ne dañuy def li nga xam ne si moom mooy aaday réew mi, yaakaar naa ne tojante bopp war na caa bañ a am. Man nag yaakaar naa du ma sori ci làmb, ndax du ma ci ñaan, wax dëgg Yàlla. Ndaxte dafa bokk loo xam ne si ay mbir la yoo xam ne yi ko encadré yëpp dafa xaw a araam. Ma ne dafa xaw a araam sax, dafa araam. Moo tax bëgguma du ci wax, ndaxte du ma ci ñaan mukk daal, wax dëgg Yàlla.
Ok, su ma la déggee bu baax, yow dooy kuy wax ci mbiru làmb, ndax làmb dafa xaraam ci yow, moo tax doo ci laal.
Waaw, xam nga li tax sax moom problème bi, da ngay gis ñu gàtt dégg-dégg daal ne fu mu araamee. Jëmmi làmb dafa araam, amul ci islam. Waaye mandarga ak comportement yañ fay wane.
Yaramu neer sumee ko ak yenn bagage.
Waaw kay, moo ngoog, ak góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoog, ak ñi nga xam ne si góor ñi nga xam daanaka seen awara yi day feeñ, ak njabar bañ fay def. Njabar ak lasaraar nag dañoo xaw a wutee lool, te ñu bari maanaam xamuñu différence bi, waaye dinañ ko leeral incha Allahu taala. Yooyu nag boo ko composé, yooyu yëpp islam da koo araamal te dafa dajee ci ñoom. Looloo waral maanaam ñu ne làmb dafa araam.
Dafa araam.
Te man wax dëgg Yàlla ab jullit laa, lu araam dama ko war a wattandiku daal.
Wattandiku. Waaw, foofu leer na. Ci wàllu njabar boobu nag la ñuy duggee. Sëriñ Modou Touré doon ñaankat nekk ci réew mi. Sëñ bi Touré, lan moo la booleeg ñaan ba nga koy def?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina, parce que li tax ma sóobu ci ñaan, man damaa juddu ci këru kilifa. Jërut sax may tudd sama maam mooy kan, waaye sama maam Sëñ Tuubaa moo ko seexal, donte mbokk la ci moom, ndax seeni wajur yi jigéen yi ñoo bokk. Wax dëgg Yàlla, waaye Yàlla sunu borom dafa dogaloon mu amoon xam-xam lool sax, ba ci jamono jooju noonu ñu bari ràññee woon ko ci xam-xamu lasraar. Bi mu fi jógee, sama wajuru góor tamit doon ci lu baree baree bari. Sama wajuru góor tamit ma doon lu bari ci moom. Te it sama wajuru góor dafa bëggoon ñuy jàng, ndax tey jii da ngay gis benn secret boo xam ne si du la ko bindal sax ci wolof, day bind njariñ li ci arab, ngir bëgg nga jàngi ngir mën a jariñoo ci xam-xamam. Te boo xoolee yonent bi daf ñoo wax daan ne kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Kenn ku nekk li Yàlla sunu borom dogal ci yow, boo ci jaaree rek mu doon ak jàppandal ci yow. Loolu nag Yàlla sunu borom da koo dogal ci man, moo tax mënumaa def lenn lu dul loolu. Waaw.
Kàddu yi leer na. Beneen laaj bi ma lay laaj rek mooy dañoo nekk ci dëkk boo xam ne àdduna day gën di dox, su rawatina réew mi, réew boo xam ne dóorante bi, jamante bi, rayante bi bëri na, waaye dañ ñaan kenn ku nekk na nga jug sa bopp. Lu tax ñuy utiliser mot boobu di wax ne faaw nit ñi jug seen bopp, rawatina ndaw ñi?
Waaw, xam nga laaj boobu sax, wax dëgg Yàlla, dafa nekk laaj boo xam ne si tontu bi ak delluwaay bi ci diine islaam la. Ndaxte nit ki moom, lu jiitu ñu naan ko jugal ci sa bopp, islaam xamal na ko jugal ci sa bopp ba noppi. Xanaa ñàkk jàng mooy tax du ko xam. Ndax kenn ci ñun werantewu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci mbindeef, moo ñu gën ñun ñëpp, te moom moo tax ñu doon ay jullit, ndax moo ñu xamal diine islaam, moo ñu woo ci diine islaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo mas a njabar daat koy jàpp. Biñ ko njabaree, njabar gi daat koy jàpp, Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala ci la wàccee qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas ngir mu saafara woo ko. Ba mu ko saafara dafa wér, nekkaat ci jàmmam. Yàlla wëlbatiku daal dina ko waat wallaahu yaxsimuka minan naas, man maa lay musal ci nit ñi. Te booba ay jullit a ngi fi, ay yéefar a ngi fi. Néew ko maa lay musal ci yéefar yi, maa lay musal ci nit ñi. Yàlla sunu borom dellu waxaane ci Alxuraan ne fiihi sifaa'un linnaas, tawat yoo leen mën di gis, saafara mi ngi ci biir Alxuraan.
Ci biir Alxuraan.
Waaw. Léegi nag loolu da nga ciy dégg ne nag kon képp ku dul yenent bi, boo jugul ci sa bopp, buñ la liggéey, buñ la njabaree, danañ la jàpp, buñ la bëggee yàq danañ la yàq. Kon nag njëkk la jug ci sa bopp lu jiitu ñu naan la jugal ci sa bopp.
Jugal sa bopp.
Ndax kaaraange boo ci duggee dafa yaatu. Ndax nit ki dana toll foo xam ne si Mën nañ ko njabar jàpp ko, liggéey jàpp ko. Te Yàlla sunu borom dogal na dénk nañu ci xam-xam boo xam ne si liggéey bu mu mën di fekk ci saw yaram, boo ko jëfandikoo dana toj, te képp ku la liggéey dootu jugati.
Am nañ ci boo ci ñëw acca.
Waaw kay, moo ngo am nañ ci yoo xam ne si sax ala kulli xaalin, bu fekkee ne dangaa nekk nit koo xam ne si bëgg nga di dugg ci mbir te am ca ndam, am na kaaraange yoo xam ne si moom ngay jëfandikoo. Kaaraange dafa ëmb lu baree baree bare, buñ ko dee développé rek du xaj ci émission bi,
du xaj ci émission bi, mais dinañ ñëw ci wàllu kaaraange bi sax du yàgg.
Incha Allah.
Léegi nag dafa am na tamit loo xam ne yenn saa yi dañuy gis nit ñi di ko wax naan cat dina toppi doomu aadama ba ci bàmmeelam, rawatina fii ci jëmm jiñ toll nii. Nit cat mën na la téye say gàllankoor, say liggéeyukaay ba say activités yu bëri bëri taxaw.
Waaw, alhamdulilah, parce que li nga waxaat tamit dafa duggaat ci diine islam, ndaxte laaj yi moom dafa mel ne tont yi dañ ciy kontaan, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit dañ koo mosoon a catu ba gàllankoor ko. Ca la Yàlla sunu borom wàccee aayab wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin, ngir mu musloo ko ci cat. Te boo xoolee Alquran mi ngi ñuy nettali daane yaa bunayya yaa baniya laa tadxulu min baabin waahidin wadxulu min abwaabin mutafarraqatin. Ndax doomi Yaquba yi, Yàlla sunu borom daf leen a mayoon taar boo xam ne si ci seen jamono ñoo dàqoon ci àdduna bi, ñoo dàqoon ci àdduna bi. Léegi nag dañoo amoon bekkoor. Comme exemple ma jox ko ci Sénégal, Sénégal dem ba amuñ duñ dundee, ñu ne Mali fa la dund nga nekk. Léegi Yanqooba mooy mën nañoo wax ne mooy kilifa ak diine ak Sénégal. Mu daal di yabal ak doomam ngir maanaam ñu mën a dem wuti ji foofu ak dund. Léegi daf leen a wax ne boo leen demee bu leen jaar ci benn bunt, da ngeen teqalikoo ngeen jaar ci bunt yu bari, ngir Yàlla sunu borom taar bi mu leen mayoon, buñ duggandoo ci benn bunt danañ commentaire ci ñoom ba ndok dana leen dikkal. Lépp nag mi ngi leen di wattandikoo bët. Kon cat lu doy waar la, ndaxte bari na loo xam ne si nit mi ngi koy yot du ci mën a jot, fekk ne cat moo ko Nga gis borom wërsëg woo xam ne ci pour mu am dara problème la, waaye cat moo ko gàllankoor.
Te lépp cat la.
Te moom ci jëm boppam day xam ne borom wërsëg la, ndaxte ay boroomi tur danañ ko woo bëgg jëflanteeg moom, danañ ko dig pour mu jot ci problème Moo ngoog, fekk ne kooku cat da koo jiitu ci ay mbiram.
waaye day tagga tembe.
Moo ngoog, kon kooku dafa war a jug ci boppam bu baax a baax.
Macha Allah. Beneen laaj bi mooy njëriñu xalwatu, ndax bëri na ñu koy wax te xamuñ ko. Njëriñ bi lan la?
Alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dafa mel ne laaj yëpp ci diine islam la. Parce que boo xoolee xalwatu, jàpp nañ ne mooy ñaan gi ëpp important ci ñaan yi. Xalwatu mooy ñaan gi ëpp njariñ ci ñaan yi. Xalwatu moo la fekk ki nga xam ne si dafa ndóol, muy yëkkati ko. Xalwatu mooy fekk ki nga xam ne si yorut dara, muy xeeti kër, ay oto, mu yombalal ko ko. Ndax buñ delloo ci histoire diine islam, xalwatu moom mooy wéet, baat bi loolu lay firi ci arab. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne ci dégg-dégg, lu mu am rek xalwatoo ko may. Dana am na nag ñu naan lu mu am Yàlla ko may. Ñun weesu nañ dégg-dégg boobu. Lu mu am xalwatoo ko may. Ndaxte avant muy woote ci diine islam, da daan beru, daan dugg dem ca xuntuma di wéetoog sunu borom. Ba mu demee ba génn nag ca xuntuma, la ko lépp wuy si, lépp ci la ko wuy see. Kon xalwatu moo gaaw ci faj ay mbiri jàmbur. Da ngay gis ko bëgg ay kër yu bari, ay oto yu bari, mucc ci àdduna ak i jafe-jafe yi àdduna, kooku xalwatu moo ci gaaw. Te xalwatu du aajewu ngay takk, du aajewu ngay sangu. Xalwatu nag képp kuñ ko dugal te gisoo ko, jàppal ne sarax ba mu laaj amaana da nga koo yónnee kilifa ga, génnewu ko.
Génnewu ko.
Ndax xalwatu dafa laaj sarax, te it dafa xaw a metti moom xalwatu.
Waaye parce que day jël ay bés.
Moo ngoog, ndax am na xalwatu yoo xam ne si 3 fan la, am yoo xam ne semaine la, am yoo xam ne 41 jours la.
41 jours.
Loolu nag mi ngi basé wu ci aajo ki ngay duggal xalwatu ci ay mbiram.
Ban genre nit la.
Waaw, am na nit koo xam ne si tey ji exemple boo duggoon tey ji ci ay mbiram, ku ci mel ne tey jii maas, bu fekkoon ne dugg naa ci ay mbiram, mu nekk nit koo xam ne daanaka daray àdduna sonal ko, du rab du cet, kooku xalwatu mën naa doon sax benn fan. Waaw, parce que ay mbiram lu ndaw moo koy Effectivement, moo ngoog, sans départ ci nit ki nga koy duggal.
Ça dépend nit ki li ko yenu.
Ndaxte mën ngaa sukkandiku ne kii naa ko duggal 41 jours, dugg rek Yàlla sunu borom dogal mu doon koo xam ci ay mbiram 2 jours dana ci saafara. Moo ngoog, ay mbiram nag tàkk bu faw ba faw. Bu ko defee nag bu jugee ñu koy giñ ay franc-maçon, ay góor jigéen, ay dañ koy financé, fekk ne Yàlla moo taal ay mbiram.
Mais day laaj sarax yooyu noonu sëñ bi def ko.
Waaw, day laaj sarax bi moom ci jëmmi boppam. Mën na koo génneel boppam. Bu fekkee ne tamit doy loonu sëriñ, mën na koo jox.
Mën na ko jox.
Moo ngoog, boo xoolee sax man daanaka xalwatu bu ma koy defal nit ba koy génneel sarax yi, dama koy vidéo yónnee ko ko.
Yónnee ko ko.
Boo xoolee mooy vidéo yi.
Vidéo yi ngay envoyé noonu.
Effectivement, moo Ngir maanaam xelam dal.
Macha Allah.
Parce que ñaan xel mu dal moo koy nangul. Waaw, moo ngoog, ndax ñaare.
Xaaral ñu xool vidéo bi, su ko defee ñu mën a continuer. Foofu noonu ñiy bàyyi xel Dakar Live, émission gëstu, gis vidéo yi nga xam ne borom ñaan yi def xalwatu defal nga leen ko. Ñu xool vidéo bi te ñëwaat.
Sëñ Mour Kiimaan borom léppay leer.
Moom na lii de yombul moom, wax dëgg Yàlla. Lii man maa ngi koy door a gis ci sëriñ de, ñu génne wala sarax nga génne, nga génne def ko nii. Lii am na ëpp na un million. Waaye jaam ñi rek la ñoo waaye xaalis ñorul la de. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Lii moom maa teg saa bët moom. Waaw, bu la neexoon nga jël ko def ko.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Sëñ Modou Kéemaan a ngi noonu de, waaw, borom noob yu baax yi te assuré mi ngi noonu de. Sëy yi bëgg a tas ak kër yi mënta am jàmm ak ñi nga xam dañuy bëgganteeg nit ngir bëgg seen diggante dagan ak coowal biir famille, nobb ci gaaw a gi nii. Waaw, seen mbokk sëñ Modou Kéemaan, 77 325 00 36 wala 76 325 00 36, ku ko ci woo danga ko ci jot. Yaa ngeen jëf. Yàlla Moussa, boo tijjee kaamil Alxuraan bi, waa bani Israël dañoo ñëw ci moom, fekk na dañoo rey seen buur bi. Mi ngi ci Alxuraan li may wax. Mi ñu reyee ci seen buur bi, ñu daal di ñëw ci moom, daan ne ko dañoo bëgg nga wax ñu ku ñu kan moo rey suñu buur bi. Moussa daan na leen da ngeen di jënd aw nag. Kon kooku laaj na leen weexal te demagul fenn. Ñu daan ne ko yow da ngaa dof wala ñu lay wax suñu nit ku ñu rey nga naan ñu jëndal aw nag. Moussa daan ne xaalu a'uuzu billahi an akuna minal jaahiliin, yàlla na ma Yàlla suñu borom musal ci ma doon jaahil. Léegi ki mag ci ñoom daal di wéet ak ñoom, daan ne ginnaaw moom nee na ab yonente Yàlla, nañ def lu mu wax. Ñu daal di demaat ne ko nag wa mel nan. Yonente bi wax na foofu daan ne niti Moussa yi.
Macha Allah, léegi gis ngeen li nga xam ne moo nekk vidéo yi sëñ Modou, ñi nga xam ne defal nga leen xalwatu bi, seen vidéo nga envoyé leen ko, tax day baax ñu wane mbir mi nga xam ne nit am na ci soxla, ñu leeral ko, parce que Sénégal lañ nekk, bëgguñu koy tiiñal kenn. Ndax yenn saa ñu gis ay sëriñ moom yi si internet bi ñu bëree bëri ñoo yàqal ñu baax ñi. Léegi foofu noonu damay am nag loo xam ne jaaxal na askan sunu gaal, rawatina jigéen ñi nekk seen néegi sëy ak seeni jëkkër. Da nga gis ab jigéen bu toog si kër di sëy, donte doom Yàllaa ko yor, mu sëy fa 10 at ak lu teg, mënul am doom, du ëmb sax bay taxaw. Ñu gis tamit ku góor gi tamit nekk ci kër, moom tamit ba am jabaram mënul am doom. Ci ñaari côté yëpp, lan moo koy waral yenn saay?
Waaw, xam nga loolu li koy waral lu ndaw a ndaw lay doon ñaar ya. Ndax ñaari nit dana nekk ci sëy ay at te mënta am doom. Mu dem hôpital, muy jigéen gi ñu vérifié ba sonn gisuñ dara. Góor gi tamit def noonu. Ñaari dafa am loo xam ne si dana waral xañ doom, dana waral tamit góor gi tamit am faiblesse ba ndoxam dootul mën a diis diis goo xam ne si maanaam dana ko mën a jural doom. Ndox mi day woyof. Feebar bi ñu naan hémorroïde, bu fekkee ne dafa nekk ci góor gi, hémorroïde mën naa dem ba dalay rey sax, mën naa dem ba rey la. Hémorroïde googu noonu daf lay feebloo, mooy waral ñii di sëy di gaaw a daanu, dootuñu amati kàttanu sëy. Mooy waral tamit ñi nga xam ne si dañuy jekk-jekk am ay xeeti wet yuy metti, nga xam ne ay ulcère rek, yooyu yëpp mi ngi jugee ci hémorroïde. Hémorroïde mën naa dem ba yoom loola. Léegi hémorroïde boobu nag bu fekkee ne dafa chronique ci saw yaram, day dem ba ndox mi nga xam ne si moom moo la war a formel doom da koy rey. Nga xam ne ndox mi dafa am ay wallax njaan yu ci nekk, ndoxum góor. Wallax njaan yooyu ñoo war a dundal maniyu bi. Léegi wallax njaan yooyu bu néewee doole pour nga amati doom yow góor gi problème lay doon. Bu dee jigéen gi ñaari tamit rab dana ko faral di def. Bu fekkee ne day seq ak borom këram ba noppi ndox mi lépp di génnaat tuuru, loolu tamit rab da koy def. Moom xale bu jigéen bi jëm boppam moo am rab. Jàngoroy Kajoor tamit mën na koo am. Ndax bu fekkee ne jàngoroy Kajoor la, ci biir awraam lay nekk, nekk ay picc yu mag a mag. Moo ngoog. Mooy hémorroïde rek.
Mooy hémorroïde bi rek.
Dañuy wax góor hémorroïde lay am, jigéen jàngoroy Kajoor, waaye même feebar bi la.
Mooy feebar rek, kuli la rek.
Moo ngoog. Léegi nag bu ko defee picc yooyu nag ñoo koy génnewaat. Kooku bu doon seq ak borom këram lu mat 100 at du am doom. Man nag sant naa ci Yàlla sunu borom baax, wax dëgg Yàlla, ndaxte rusuma taxaw di ko wax. Ñi ma ci jot a jëflanteel ñu ci bari, ñenn ñi am nañ doom, ñenn ñi ñi ngi ci en état.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, donte nag Yàlla sunu borom mooy nangu ñaan. Da ngay ñaanal doomu aadama ay mbiram dëgër lool sax, fekk na moom moo am ay xeeti gàllankoor yu nekk ci moom yoo xam ne si pour mu dañ ci moom musiba lay doon. Musiba lay doon. Moo waral ñaan nga du gaaw a nangu, waaye des fois da nga ciy jëflaan. Altine bii di jàll ci Ndakaaru gii nii am na koo xam ne si invité na ma ngénte. Wax dëgg Yàlla.
Yaa ko ñaanal ba mu am doom.
Maa ko ñaanal ba mu am doom. Loolu moom maa ngi ñaan rek boo leen mënee génnee audio bi, ñu xaw ko cee jàlle ba mu doon loo xam ne si firnde la.
Amul benn problème, incha Allah.
Ndax man bëgguma di wax loo xam ne nit ñi dañuy sikk sàkk ba
Déet, réew muñ toll sax sikk moom kay dañ lay tiiñal. Audio bi day jàll léegi, dinañ ko jël après ñu jàllale ko, incha Allah.
Waaw kay, moo ngoog.
Bu ko neexee mun na indi téléphone bi fu mu nekk ñu jàll.
Côté boobu moom dañ cey sant Yàlla. Même bu fekkee ne Góor gi, jigéen gi bu bëggee ay seex yu góor sax danañ ko defal ay ñaan yoo xam dana am ay seex yu góor.
Macha Allah.
Bu bëggee ay seex yu jigéen danañ ko
Macha Allah, jox ñu audio bi mu acca. Macha Allah, ndax dañoo nekk réew moo xam ne gars yi dañuy tiñilaate. Te tamit sëriñu maamën yi dañoo bëri lool. Dóorkat yi nekk ci internet bi. Waaw, day baax ñi nga xam ne tamit dañoo yor seen koppar bëgg a faju, ndax ñaan mu ngi fi de. Ñaan am na, waaye kay nga war a dem nag mooy problème bi. Su ko defee ñu déglu audio bi rek, ki nga xam ne ñaanal nañ ko ba mu mucc am doom, macha Allah. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi. Acca acca acca.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu wér a wér. Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax? Naka foofu noonu, mbaa lépp jàmm? En fait, dama la doon wax ni mujjee naa am doom bu jigéen samedi. Doom bu jigéen laa am. Ñaani moom xam naa ne egsi na moom. Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop vraiment. Yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla fay yiw. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Ñaan yi moom dal nañu bu baax a baax. Yal na leen Yàlla fay. Bilaay kontaan naa. Nit ki moom bu la defalee lu baax moom, boo ko waxul moom du baax. Vraiment ñaan yi ñëw na, nangu na, Yàlla nangu na lépp lépp vraiment. Ñu ngi ci kontaan bu baax.
Macha Allah, sëñ Modou, loolu leer na. Léegi kon ku toog ci digg boo xam ne da nga war a am doom te amoo doom, boo ñëwee sëñ Modou, bu leen Yàlla boole lépp faju ndax.
Te ndaw si.
Leer na, acca acca.
Li ci gën a yéeme ci lim ma wax, am na 10 at ci ab sëyam.
Dégguloo.
Te mënta am doom, te nee na jaar na ci sëriñ bu nekk.
Yàlla boole leen.
Du caagi ne nag sëriñ sam jaar dañoo mënut. Waaye ki Yàlla sunu borom nam mu faj say aajo, boo doon wër àdduna bépp di fa faju sax doo wér.
Dëgg la.
Ndax médecin bi dàq faj ci àdduna bi day tiim ab malaat mu faatu, ñu xëy indilaat ko malaat mu tiim ko mu wér.
Mu wër.
Kon du caagi ne kee dafa mënut.
Dëgg la.
Sa aajo moo nangu moo nëmmutoon a saafara woo ci ñoom. Waaw.
Macha Allah.
Sant nañ ci Yàlla baax.
Boobu macha Allah. Léegi nag boobu su leeree, dañuy amaat beneen boo xam ne tamit bëgg nañ mu leer, muy wàllu kaaraange. Ndax réew mi ku ci amul kaaraange di nga dem kaso, wala bal perte dina la dal nga dee. Boo nekkee ci groupe woyof bopp bu motu yow la ñuy yóbbu. Kaaraange lan nga koy liggéey ak yan façon kaaraange nga am?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga kaaraange moom moo war a jiitu ci doomu aadama bi. Ndax des fois da ngay nekk ci sa bopp, doo tal kenn, am ak ñëpp jàmm. Yàlla ubbi say bunt, jàmbur jógee fële soxore la. Moom li Olof Njaay di wax naan boo bëriwut ñu bëri daanu sa kaw.
Dëgg la.
Kaaraange nag ñu ngi ciy liggéey façon yu bari. Ndaxte ñu ngi ciy liggéey yoo xam ne si boo ko jëfandikoo, am na ci yoo xam ne da nga koy takk, am na yoo xam bu la neexee da nga koy sangoo. Ça dépend ci nit ki, ndax am na ñoo xam ne takk mënuñ ko, am na ñoo xam ne tamit takk lañ gën a sawar ci sangu.
Sangu.
Waaw, léegi kooku danañ ko defal boo xam ne si li jiitu biñ koy defal, dañuy toj liggéey bi nekk ci moom bu fekkee ne am na yu nekk ci moom ba noppi. Ndax ñaare nit ki da nga ko bindal dara jox ko mu takk ko, du ko mas a jariñ dara. Fekkee ne dafa am gàllankoor bu nekk ci yaramam te dañut. Léegi kooku da ngay dindi gàllankoor bi nekk ci yaramam ba noppi, door a def la ngay def ci moom. Bu ko defee am na ci yoo xam ne si ku la liggéey, liggéey bi dana këpp ci kawam. Am na boo ci xam boo ko jëfandikoo tamit ku la liggéey dootul jugati ci lal. Am na boo xam boo ko jëfandikoo tamit ku la liggéey moom bu koy nettali yow mal xiyaam lay doon.
Te yëpp ci xeetu kaaraange la.
Yooyu yëpp ci xeetu kaaraange.
Ba ci dem kaso beeg yooyu yëpp.
Yor nañ ci boo xam ne si bu la nit soxoree nii dong, lu jiitu mu lay def dara, xolam di dagg ci yow nii rek, wala mu yéenal lu bon ca sensé moom ci jëm boppam da koy yëg.
Macha Allah.
Moom mi la yéene lu bon, wallahi alazim. Te yooyu kay moom santañ ci Yàlla sunu borom bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, santañ ci baax.
Macha Allah. Laataa ñuy continuer ci coowal kaaraange, gis nañu réew mi bëri na ay détails. Jàpp fii, tee fii, yóbbu diw. Bu ci mujj rek mooy coowal kilifa bi bokk Y'en a marre, doon activiste. Gis ngeen seen coow li nga xam ne tuumaloon nañ leen. Ñi ngi ci jàppoon ñëpp banañ leen, banañ Thier, banañ Simon, waaye boobu ba léegi ni ñu ngi téye kilifa fi nga xam ne mooy ndungu siin. Gis nañ waa Y'en a marre, waa FRAPP, waa Yewwi Askan Wi sax jot nañ génn di ci wax. Mbir moomu noonu lan nga ci mën a baaxee ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission gëstu?
Waaw, xam nga mbir moomu li ma ciy wax tamit lenn lay doon. Ndax dëgg la, yoon moo ko téye. Te yoon moom buñ ko waxee rek daanaka doo ci mën a tegaat dara.
Dëgg la.
Ñoo xam ne yoon rek mooy seen liggéey.
Dëgg la.
Lu dul yoon waxuñ ca dara.
Dëgg la.
Amaana nag la ñuy liggéey ba xam dëppoo na ak yoon wala dëppoowut ak yoon. Man duma ci xam lu bari. Ndaxte mbir mu ci nekk, ña la koy nettali, kii dalay wax lii, kee wax lee, kee wax lee, doo mën a xam ban moo ciy dëgg. Kon nag yoon day def la nga xam si moom la war. Ñaaree tamit foofu mbir dana ci am, ndax nit ki dana jëfandikoo bayra, siiw ba ñëpp di ko dégg. Waaye ay mbiram day mel ne chaque instant rek dana dëkk ci ay tolof tolof. Te kii di kilifa, wax dëgg Yàlla, actualité bi mu amee, Li nga xam ne si jot nañ ko gis ci moom, muy di yàgg dara, incha allahu taala dana génn ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Loolu moom jot nañ koo gis ci moom. Waaye di wattandikoo ndaw yi bu baax a baax a baax, te it ñu ànd ak dal ak teey, ndaxte homme de tenue yi muy police yi mën nañoo wax ne ñoo yor kaaraange réew mi.
Réew mi dëgg la.
Te am réew lu mat junniy nit, téeméeri nit di ko aar, ñooñu danañ dëkk ci coono.
Ci coono.
Kon nañ leen comprendre te di leen bàyyi ak seen xel ak seeni sago. Waaw, loolu daal laa ci mën a tënk.
Foofu leer na. Du yàgg as diir rek dinañ bàyyi kilifa Serigne Modou Touré moo ñu ko baaxee fii ci Dakar Live TV. Bu ko defee nit ñi bàyyi ko xel, bëgguñ kenn kuy copier di jël mbir mi, sëñ Modou Touré moo ko wax. Léegi sëñ Modou, dañuy jël nag suñuy dàll ak suñuy dëbës dem bitim réew, ndax ñi nekk ci diaspora bi sonn nañ lool, bëgg kayit ñëw si seen askan, waaye du leen yomb, day tagga témbe. Mbir moomu mu ngi fi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Ki nga xam ne si nekk na 10 at ci réew ma, baa lu ko fawxa lu ko ëpp, Yàlla sunu borom mi ñu tiim rek moo tax ñuy wax. Yàlla dénk nañu xam-xam boo xam ne si boo ci jëflanteeg ñun ci 2 weer yi nga xam ne si moom la ñuy liggéey ak yow, Yàlla sunu borom dana jàppandal say kayit. Ba ci ki nga xam ne si dafa jékki-jékki rek daal di sànku dem, ay mbokkam xamuñu fu dem, ñoo ngi ci ay mbir yoo xam ne si bu fekkee ne ay mbokkam jot nañ jëflante na ak ñun, bu ñu ko defee ca néeg ba nga xam ne si fa lay tëdd, wallahi alazim du génn weer woowu te ñibbisiwut. Ñun suñu lépp alxuraan la, dañoo gëm alxuraan te doyloo ñu ko, ndax Yàlla moo nañu fiihi sifaa'un linnaas. Alxuraan dana saafara lépp lépp, maa faratnaa fil kitaab min shay'in, bàyyiwul dara. Kon wax dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla sunu borom, ndax xam-xam yooyu yëpp mi ngi ciy biir alxuraan. Waaw, côté boobu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax.
Leer na. Ku ci am soxla bu jokkoonteeg yow, nekk bitim réew wala koo xam ne mbokkam daf ko réer fu bunti nekk, bëgg a ñib siwaat, bu ñu jokkoonteeg yow lépp dina yomb.
Incha allah.
Waaw, parce que bëri na ñu nekk bitim réew bëgg a ñib si Sénégal, ñu ngi lekk seen xaalis te mënuñu ñëw. Léegi beneen bi nag dafa bëri coow Sénégal, muy wàllum noob. Ñii naan baax na, ñii naan baaxul. Ci benn côté amaana baax na ci ñenn ñi, parce que tey bëgg nga nit mu war a ñëw te du mun a ñëw, faa nga indi ko mu ñëw ndax jàmmam. Njëriñ bi ak yan xeetu nopp nga am, sëñ bi?
Xam nga nopp bi nga xam ne si moo baaxut mooy bi nga xam ne si dangay bëgg nit ki te nit bëggu la, Nga yàq am xelam ba mu bëgg la.
Bëggu la. Bëgg la.
Kooku bu demee ba dugg ci biir sëy bi, ñaari liggéey bi bu tojee rek sëy ba tàmbalee am problème. Maanaam dootu la doyeti dara dara dara, day doyal sëkk ci yow. Bu ko defee day jekk-jekk di la ñaan baat te doo xam lan moo ko waral. Fekk na la yow xam nga lan moo ko waral, ndax dafa am loo defoon ba mu dugg ci moom. Nopp bi nga xam ne si nag man nangu naa ko, islaam tamit nangu na ko, ndax Yàlla moo ne ci alxuraan waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu. Kon yaakaar naa foofu da nga ciy mën a sukkandiku ngir jullit ñi niñ gën a mën a bëggantee seen biir rek def ko. Nopp bi nga xam ne si góor ak jigéen dañuy sëy bëggante lool ci avant ñuy def seen mariage, ba Yàlla su borom dogal ñu mariage, jekk-jekk rek di am yi coow. Mën ngaa njort ne ay def-def la, mën ngaa njort ne ñu ko soxoree la, mën ngaa njort ne tamit ay rab la wala ay àndandoo yu ñàkk déggoo. Kooku mën nañ cee liggéey liggéey boo xam ne si ki nga xam ne si mënta am jàmm ci ay goroom sax danañ ko ci defal loo xam ne ñoom ñëpp danañ mujj sopp ko, bëgg ko. Ba ci ki nga xam ne jigéen gi nga xam ne si borom këram day taxawaalu di mooy yëmut ci moom, danañ ko defal loo xam ne si dootu ko mooy mukk. Ba ci góor gi nga xam ne si tamit soxnaam tamit noonu, danañ ko defal loo xam ne si dootu ko mën a moyati mukk. Te it seen diggante danañ ci def loo xam ne cuuju ganaar ni muy toppee ci yaayam di daw, danañ ko def loo xam ne si maanaam noonu la seen ànd di déggoo.
Macha allah.
Waaw, danañ bëggante, jàppante, te dañ ciy boole def ci kaaraange goo xam ne si nit du mën a yàqati seen diggante. Waaw.
Te lépp ci nopp bi la.
Waaw, même bu fekkee ne dafa am ñaar ñoo xam ne si ñi ngi bëggante te seen parents yi nanguwuñ, boobu bu fekkee ne waxtaan nañ man ak moom ba déggoo, ñoom ñaari bëggante nañ te sëy bi nanguñu koo fas, parents yi naan ay kii géwél la, kii géer la, bu ñu waxtaanee ba déggoo, lam ca bëgg dana ko am incha allahu taala.
Macha allah.
Ci kàttanu
Te lépp rek bu ñu ñëwee daal ñu yombalal leen ko fi.
Incha allahu taala. Te saafara si yëpp nag ci biir alxuraan laa koy saafara.
Loolu leer na, day baax ñu koy souligner. Léegi sëñ Modou, dafa am nag boo xam ne bëri na ñu koy wax Sénégal, mooy ndaw yi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu football, bëgg tër, bëgg ñëpp xam leen, fu ñu romb ñu ne diwa diwa nga ne, waaye ñu jëriñoo ko tamit dem bitim réew nekk ci leneen. Ñi nga xam ne ñoo ci wàllu football bi, dégg naa am nga ci loolu ci suñ borom may.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Football, joueur bi nga xam ne si moo ci gën a gaaw a gàllankooru, kiy simmi ay moyam di ko maye. Nga jël sa moy simmi ko may ko kenn, nit ki mën na la ci yàq ci lu gaaw. Nga xam ne joueur boo xam da ngay jékki-jékki dégg benn joueur ñu naan taxaw na temps yi mooy def buzz bi, jékki-jékki fayat kamaj, fekk na dañ koo jaay. Loolu danañ la mën a defal ay kaaraange yoo xam ne si bu la neexee sax nit mën naa yëkkati kaasum ndox jox la na la naan la nga naan. Lum ci mën di def, même bu fekkee ne dafa yëkkati poson ba jox la ko, boo ko naanee poson bi day mel ne lem ci yow.
Tey danañ la defal loo xam ne si ala kulli xaal da nga yëkkati ko ba ku nekk di la dégg, ba boo bëggee sax ñu defal la loo xam ne si foo joué match bu nekk da nga marqué bii, danañ la ko defal ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Dëgg la.
Bu fekkee ne Sénégal ci wàllum football dama ko siifuru bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaye bu fekkee ne dem nañ bay def coupe d'Afrique bala coupe du monde, nañ ma jël, jërul ñu may fay dara.
Loolu de leer na yow bu ñu la
Billahi lazi la ilaha illa huwa, équipe bu ñuy footballal, nañ ma jël tëj ma ci benn néeg boo xam ne naa fa am jàmm. Équipe bu ñuy footballal mën naa garanti score bi, ñoom ñooy gañ.
Ci coupe d'Afrique Ah, Macky Sall kay.
te jërul ñu may fay dara. Jërul ñu may fay dara.
Loolu leer na. Sénégal, équipe Sénégal bi.
Équipe bu Sénégal, loolu moom sant naa ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Mbaa ay bii jinne nga yor bii dugg ca kaw cax cax cax. Ah, ñun tamit dañoo bëgg coupe nag, sëñ bi.
Déedéet, xam nga man moom yoruma ay jinne.
Gars yi de te dañu la yor jinne.
Te jinne man bu ma gisee kuy wax naan am naa ko sax, wax dëgg Yàlla dama koy xaw a xeeb.
Waaye
Ndax doomu aadama moo gën a foor jinne.
Moo gën a foor jinne, dëgg la.
Ndaxte bu ñu xoolee yonente Yàlla Suleymaan, histoire am bu ñu ko xoolee, nga xam ne kon junne pouvoir bi ñuy séntu ci moom nekkul ci moom.
Dëgg la.
Ndaxte Suleymaan daf leen a notoon, di leen liggéeyloo, di leen defloo yu tar.
Loolu tar.
Te dee na lu toll ci ay 17 fan te mënuñoo xam ne dee na.
Daf leen maîtriser woon, téye leen.
Moo ngoo kon kooku xam-xam ba nga xam doon nañ ko séntu ci ñoom, wax dëgg Yàlla.
Li nga joxe noonu am na solo. Di bàyyi xel tamit président de la République, son excellence Macky Sall, sëñ Modou Touré pare na pour jàppale équipe nationale. Te bu ko jàppale suñu ndam la. Moom nee na soldat la, day ànd ak gars yi. Te bu demee équipe bu ñu dajal, moom bu liggéey bi nga xam ne war na ko def, ñu jox ko fi li nga xam ne war nga ko fa def te laajoo dara ci xaalis. Su ko defee ñu jël coupe d'Afrique bi, loolu yomb na. Léegi sëñ bi nag dafa am boo xam ne jaaxal na tamit Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk boromi soxna. Da ngay jékki-jékki rek ñu ne sa waay moteur bi dematul, wala boobu ba nekk ni moteur bi demul, daa tële, muy wàllum tële. Néew kàttan bi aussi mu ngi ci si lépp la. Loolu mu ngi fi tamit, bëri na ci réew mi problème trop.
Waaw, néew kàttan de moom ci jamono ji moom da ngay dégg xale bu ndaw a ndaw sax woo di ko jàmmat. Da nga dut xam maanaam dëgg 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 mbir mi lan la. Moo waral jàngoro ji bari Sénégal. Am na ci xeetu bion yoo xam nag duma ko tudd, ñu jàpp ne man damaa jug ngir yàq leen ak yooyu noonu, waaye yooyu bari na ci loo xam ne si moom mi ngi koy def ci doomu aadama, daf leen di yàq lu bari. Néew kàttan bi ci gën a garaaw mooy nit ki bu ko amee rek na gaaw a jug ci boppam. Bu fekkee ne yaa ngi seq ak sa soxna, mënoo am ci moom 3 minutes, 2 minutes, 1 minute sax mënoo koo am ci moom, gaawal jug ci sa bopp. Ndax néew kàttan bu yàggee ci yow day dem ba yoom loola. Faliyansu billah, te kenn ñaanul Yàlla yoom. Néew kàttan boobu yi ngi ciy liggéey loo xam ne si ki nga xam ne dafa néew kàttan, bu ko soobee moom mën naa ñëw fekk si ma, man ma génn sama néeg jox ko moom ak soxnaam ñu isin ci garab yi ma koy jox. Du ma ne nag dinaa la jox garab goo xam ne da nga sëy sa soxna ay une heure de temps, 2 heures de temps. Man xam-xam yooyu moom wax dëgg Yàlla Moom daal da nga bég, moom dana bég.
nekk loolu. Di nga bég.
Moo ngoog ngeen nekk ci jàmm. Kantaan nag di ci yokk lu ci bokkul moom wax dëgg Yàlla du ma ko def. Waaw, sant naa ci Yàlla.
Macha Allah. Léegi wàllu néew kàttan bi leer na, képp ku ci soxla bu la contacter dina ci am.
Incha Allah.
Beneen bi ma la bëgg a laaj tamit dafay baax. Ba tey ci kaaraange la, waaye dañ kaa fàtte. Muy wàllum tul. Tul da nga ciy liggéey. Ak yan nga ciy liggéey?
Tul man sama jëm bopp maa ngi ci boo xam ne kenn du ko isin. Bu nit yëkkatee fetal ni tiimale ko ci sensé lay daanu.
Boo ko takkee quoi.
Boo ko takkee nii, nit bu yëkkatee fetal tiimale ko ci sensé lay daanu.
Macha Allah.
Te lenn moo koy yëkkati muy sa baaraam bi ngay jël dugal ko ci bën bënub ginnaawam ba mu door a mën a jóg. Boo ko deful noonu fa lay tëdd ba faatu.
Loolu yéeme na de, cheikh bi.
Yàlla saa borom ma tiim xam na ne yor naa xam-xam boobu.
Ah cheikh bi, loolu dafa nga gànnaay ci jox ñu si ñu takk ñun.
Waaw, Yàlla xam na ko.
Fi réew mi toll faa nga jox ñu ñu takk ci.
Nit bu yëkkatee fetal wala paaka jëmee ko ci yow, boo may tudd yor naa ci boo xam ne nit bu yëkkatee loxoom ni bëgg la koo dóor rek du wàcc.
Waaw, parce que yooyu am na moom.
Waaw, yooyu moom Yàlla sunu borom dénk na ma ko ba maa ngi sant Yàlla sunu borom baax a baax. Néew ma man maa fi ëpp xam-xam, bëri na ñu ma ëpp xam-xam, waaye doy naa doyloo naa lu ma yor loo xam si wax dëgg Yàlla xooluma lu keneen am.
Macha Allah.
Maa ngi ciy sant Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu de am na solo lool. Waaye beneen bi am solo tamit, xale jigéen yi xam dañuy toll ci sëy te mënuñu am jëkkër, ndax koo wax mun la ñaanal wala utal ba jëkkër, xale jigéen yi sonn nañ de.
Waaw, moom koy doy na waar, moom doy na waar, rawatina ci jamonoy seddaay bi.
Waay waay waay.
Loolu moom Yàlla sunu borom dogal na ñu ngi ceeg boo xam ne si boo ko takkee téere ndigg lay doon. Weer wi nga koy takk, bu la neexee jour bi nga ko njëkkee takk nga compter ba ci 30 jours ba, boo amul jëkkër ñëwal porte ma plainte.
I boobu de leer na.
Dama ko wax ci télé.
Waaw.
Boo demee ba may porte plainte, génne waaleel image bi mu doon preuve ne kii moom moo waxoon lii.
Loolu leer na sëñ.
Fexeel ba ba ngay wax ak man da nga bind date ba nga waxee ak man ak date ga moom la ko jox ak yooyu yëpp. Nga Ci 30 fan.
Ci 30 fan. Mu am jëkkër.
Ci 30 fan nga am jëkkër. Day toll foo xam ne yow sax yaay dàqe moom, chaque jour da nga gis ko taxaw moom.
Loolu leer na.
Waaw, loolu moom sant nañ ci Yàlla sunu borom bu baax a baax. Jamono ji moom ku amul jëkkër daal moom, bu fekkee ne yaa ngi may dégg, boo amul borom kër yow la neex moom.
Macha Allah. Waaye am na beneen laaj bu ma la bëgg a laaj. Sëñ bi Touré, mbaa bokkoo ci sëriñ yi nga xam ne dañuy woote ne la lii moo nekk sa sarax, sàkkeel lii, waaye sarax bi faa nga yónnee ma ko, buñ la ko yónnee nga jënd ay ginaar lekk yaag sa njaboot, mbaa dooy téye saraxu jàmbur?
Xam nga problème bi foofu, dañ ma ci woo ay yoon yoon sax di ma ci kalaame. Ndaxte man sarax bi ma njëkk a génnee, Yàlla rek moo ma tiim. 1 million 50 mille la.
Bi nga njëkk a génne.
Muy ñaari gileem yi. 1 million 50 mille. Bi ma demee ba daral, xam nga borom bi ma yónnee xaalis bi lu ma wax? Jërul sax di photo ko vidéo pour maanaam ma gëm la. Jaru ko, génneel ma ko rek te Yàlla tax. Ma ne ko waa baax na. Teewul damaa jël vidéo, nañ koy rayeeg, nañ ko jëndeeg, nañ ko rayeeg, nañ ko saraxeeg, ba ku nekk jot ci sa wàll. Ma envoyé ko image yi. Ma ne ko man nii laay liggéeyee.
Macha Allah.
Parce que sa xel xëy na mi ngi njuuj njaaj ne est-ce que génne na sarax ba, te loolu bu ci amee rek ñaan gi du la jariñ.
Macha Allah, mooy vidéo bi nga ñu woon léegi rek, genre boobu la.
Effectivement, moo ngoog. Ba ci nit sax daf may yokk yëkkati xaalis, ki nga xam dafa war a génne ay saraxu naat. Mooy ñi nga xam dañuy sàkk wërsëg. Lu ci ëpp seen sarax naat Dama koy génnee.
naat la, dëgg la.
Noonu moom tamit même chose, dama koy vidéo yónnee la ko. Nga xam ne man wax dëgg Yàlla boo ñaaw njort moom jërul nga ko ñaawee njort ci man.
Boobu leer na.
Waaw.
Boobu
te sarax dafa nekk loo xam ne si gaaw na lool. Gaaw na lool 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 ci gaaw ubbi ci say mbir.
Mbir.
Moom sarax, waaw.
Sarax.
Waaw.
Macha Allah. Sëñ bi, lu nga def noonu baax na ci. Pour ñeneen Ñi nga ñëw léegi sëñ bi.
Maas mënoo bàyyi li ngay def.
Beneen boo xam ne aussi tamit bëggoon naa ci ñëw. Muy ñaar la sax, waaye benn la rek. Ndax ku am ubbeeku am bayre. Muy ubbeeku bayre. Mbir moomu dégg naa ne jàmbaar nga ci, pongal nga ci. Ki ci bëgg, bu fi ñëwee instant bi dina ko am.
Waaw, xam nga ubbeeku, des fois nit dana ko sàkku.
Waaw.
Bu fekkee ne nekk na nit koo xam ne mën na boppam, la gën ci moom mooy dugg xalwatu.
Xalwatu.
Xalwatu nit ñi dañ koo ñemagut. Waaye gis nga ku ko ñam benn yoon rek du jar ngay ñaanlooti ci dara, ndax dafa ëmb lépp. Ubbeeku nag da ngay gis nit koo xam ne ay mbiram dafa dëgër, lu mu yaakaar mu tas, lu mu yóotu du mu ci jot, ay xeeti rab ak yooyu yëpp koy def. Yooyu da nga koy jox ay càngat yoo xam ne yooyu da koy dindi. Nga def ko càngat goo xam ne si moom ci jëm boppam bu ko jëfandikoo, nit ku ko gis dana ko sopp ba yéene ko alalam. Loolu bayre la, waaye façon bayre yi ñoo bokkut. Ndax am na bayre boo xam ne si maanaam ñëpp lay xam, waaye am na bayre boo xam pour ku la gis bëgg
ku la gis bëgg la. Waaw, bayre dafa bëri façon.
Moo dafa bëri façon.
Macha Allah.
Waaw, bayre bi nga xam da ngay yëkkatiku nag ba ku nekk di la dégg. Boobu moom boo amul kaaraange bu dëgër bu ko laal.
Macha Allah.
Baaxul daal.
Loolu am na solo. Beneen laaj bi mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne ñu ngi dem ci ay élection, waaye am na ñoo xam ne tamit ñu ngi ci ay poste bëgg a falu te mënuñ falu. Maanaam ku nekk tey ci benn entreprise bëgg a nekk ci kanam, waaye saa su nekk rek day tagga témbe, ak koo xam ne bëgg na nekk meeru goxam te mënu ko doon. Mbir yooyu tamit mu ngi fi.
Loolu moom sant nañ ci Yàlla sunu borom bu baax, ndaxte bu yàggul rek nit toog na fii nii di ma bëgg a booleeg nitam. Ma ne ko lam may laaj na ko teg ci sa loxo. Mairie ba muy xëccoo bu ko jëlut, jërul alal ji de agsi ci man.
Ñëwaat ci loolu.
Waaw.
Wax ji ñëwaat ci.
Bu yàggut nit ñëw na toog fii nii di ma présenté benn xaritam boo xam ne si mairie lay xëccoo. Du ma wax dëkk ba nag, ndax amaana mën nañoo xam kon jëmm ji. Bi ma ko waxee dama ne ko lam may weexal man sama jëm bopp na ko yëkkati jox la ko. Bu gisul la ma koy ñaanal, alal ji bu mu agsi ci man mukk. Te it ñaar ya, ala kullu xaalin, nam ko bëggee noonu la koy amee. Te du jar muy jël ay ndox di ko def ci teen pour nit ñi naan ko bëgg ko, du jar loolu. Lenn saa bu xëyee na sëlmoo lenn li, lenn li saa bu ko xëyee na ko takk ci tànkam nii muy ndombal tànk.
Te loolu yëpp day dem ca kanam rek.
Poste bu bëggoon poste ministère sax dana ko am. Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw.
Loolu am na solo parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne nit ñi dañ koy xëccoo. Laataa ñuy tàggatoo nag, damay bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk internet yi, ma baaxee leen numéro yi. Su ko defee ñoom aussi ñu xam fan la ñuy jaar. Ku soxla Serigne Mor Touré mën nga def 77 325 00 36, wala nga def numéro free bi 76 325 00 36. Numéro yaa ngi noonu sax di daw, kum soxla rek mën nga ci jël. Nga woo sëñ Modou, su ko defee bu leen Yàlla boolee ngeen waxtaan. Sëñ bi, lu ñu suñu borom joxoon ci temps jeex na, wala lu ñu mayoon ci temps jeex na. Lan ngay baaxee askan sunu gaal, may ko ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Dakar Live TV?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Li nga xam ne si daal moom laay baaxee réew mi, muy tawat gi bari na, jàngoro yi bari na, te ñaan lu tax mënta ñàkk, ndaxte jamono ji nit ñëpp ami problème.
Dëgg la.
Te ki ami problème bëgg na ku ko saafaral ay problème am. Kon nañ ciy seet sunu diggante ak Yàlla te yërëm ndaw ñi. Ñaari tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër yi te dépasse maanaam wéeru ci seenum ndodd, maa dinaa leen baaxee benn mbir. Képp ku ko saxal, du jar ngay taxawati ci mbindeef di sàkku ci moom ndimbal. Saa boo jullee suba ba noppi, Waxal wa sabba ala risqi sabbatan rahmatin fa anta raja xalbil kasiri min al xubsi 39 fois. Nga teg ci wa barik lana allahumma fi jamihi kasbina wa xulla xuquudal xusri yaa yuuxu armaxat. Wallahi Yàlla sunu borom dana ubbi say bunt ba nga kontaan. Nit ñey sàkku ci yow ndimbal, waaye doo sàkku ci kenn ndimbal.
Borom dépense. Loolu leer na, borom dépense yi jël leen boobu.
Waaw, loolu moom sant nañ ko Yàlla sunu di ñaan nag seen télévision bi ak ci seen site internet bu mag bi. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar dëgg ngeen, ndaxte nekkul ne li ngeen di def ak man émission moo tax may wax, parce que man weesu naa fu may caaxaane, waaye gisuguma lu salde ci seenub site, gisuguma loo xam ne day yàq ndawi réew mi ci seeni site. Te bëri na site internet yoo xam ne loolu la ñuy wutee buzz, loolu la ñuy wutee ay abonné, te loolu amul benn jariñ.
Dëgg la.
Yoon wii ngeen jël nag, macha Allah, Yàlla na leen Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla nañ leen di dégg ci kaw a kaw. Wax dëgg Yàlla, image bu rafet rek ngeen di génne.
Amiin yaa rabbi.
Kon loolu moom kontaan nañ ci lool. Di wax wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV, seen émission gëstu la woon, ñu doon dalal sëñ Modou Touré. Gis nga nag li ngeen xam ne waxtaanee nañ ko fi ci xam-xam, waaye lépp loo xam ne ci xew-xewu jamono la, rawatina actualité, lépp loo xam ne dafa lëndëmoon seen bët leer na tey. Waaye képp ku ko soxla tamit mun nga ko contacter, numéro yaa ngi noonu, su ko defee rek ngeen jëflante, ndax suñu borom am na lu mu ko jox ci xam-xam. Dafa nekk nag Sénégal ñu nekk ci jamono joo xam ne ñi nga xam ne ñoo mën kenn gisatu leen, parce que dañoo ragal a génn. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñu ngi yor xam-xam bi léegi, ñu ngi forcé pour génn dimbale askan bi, parce que maa mën yi dañ fay bëri, nañ ko wax te dee, dóorkat yi bëri. Waaye nag ak Dakar Live moom léppay leer. Di leen wax ne leen ñu ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon nag fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.